Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum yéen ñi safoo di seetaan Diassigui TV. Tey nag ma daal di ñëw fi nga xam ne mooy kër Selbé, te xam naa Selbé ñëpp a ko xam. Ma fas yéene am ak moom waxtaan bu rëy, waxtaan bu yaatu. Selbé, nuyu naa la.
Waa di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Man Selbé Ndom maa ngi sant Yàlla, di ko sant, di ko sant, julli ci yonent bi sangu sang yi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba, di ko wax Mbakke Balla yaa xaadimal Maxtaar, aslamtu nafsi ilayka yaa xaadimal Maxtaar, di yeesal sama njëbbal ci Cheikhul Xadim. Sant Yàlla boobu ma koy sant nag am na commencement mais amul fin. Damay sant Yàlla fu ma toll. Duñ mës a fàtte Sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke, di ko ñaanal mu gudd fan te ànd ak wér. Ah, Sëñ Muntaxa guddal fan, yàgg fi lool Mbàkke te ànd ak wér. Duñ mës a fàtte koo xam ne jamais de la vie, xayaati wa mamaati, duma ko fàtte, muy sama kóllëre Sëriñ Moustapha Sy as-Siddiqu, Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy, Sëriñ Moustapha Sy, di la ziyaare. Lu ma wax ci yow rek dama koy xeeb. Di la ñaanal gudd fan ak wér gi yaram, di gën a yee salaat, di fiddali sama kóllëre sama diggante yow, di la ñaanal suñu borom bàyyi la fi ci Malick, xëj nga fi bu baax a baax, di la ñaanal gudd fan ak wér. Duñ mës a fàtte nag maanaam borom jaasi ji, di ko ziar sama kóllëre boobu, di ko ziar, di ko ñaanal maanaam lépp lu mu yootu rek nekk suñu borom taxaw daraja Seydina Mohamed. Di leen nuyu yéen ñii sama doom yi, di leen ziare bu baax. Xam ngeen Selbé, Selbé àdduna bi la, du Selbé Sénégal rek. Di wax vive Joe Biden. Joe Biden, yal na la Yàlla teg fii, bàyyi la fii ba ñëpp kontaan. Képp ku meroon rek, yal na ko fajal meram daraja Seydina Mohamed. Merci beaucoup.
Am na solo bu baax a baax Selbé. Tey sama première question bi ma lay laaj, maanaam lan moo tax sénégalais yi si ñu daal di nga xam ne jàpp Selbé rek bañ koo baax, maanaam di ko critiquer?
Ñoom mënuñoo ba Selbé, ndax Selbé fi ne duñ mës a ba Selbé. Coow lay bari rek. Li may wax naan bu ma coowee coow li bari, su ma coowul coow li bari, téemaa coow, coow li bari. Selbé Ndom bu coowee coow li bari, Selbé bu coowul coow li bari. Bàyyi leen Selbé mu coow, coow li bari. Loolu moo fi am. Sunu borom moo tànn Selbé indi ko ci àddina, mu war di wax nit ñi di ko dégg. Selbé Ndom mënta am lu Seydina Muhammad amutoon sallallahu alayhi wa sallam. Selbé Ndom mënta am lu Cheikhul Khadim Mbacké Balla amutoon. Kon maanaam mënuma am lu Seydil Hadj Malick radiyallahu anhu amutoon. Man ñooñ ñooy sama référence. Faaw ngeen yéen ñi ma bëgg ngeen xam ne dina métti, du yomb. Bu yombee rek du baax ci man. Faaw muy metti, may gën a am jom, gën a xool fi may teg sama tànk. Loolu day am.
Am na solo bu baax a baax. Deuxième question bi ma lay laaj, maanaam yow lan mooy sa problème ak ki nga xam ne mooy Bijou Ngoné? Da ngay dégg Bijou Ngoné di la critique naan Selbé gisul dara, gisul Serigne Touba, xamul dara. Lu tax loolu?
Non, loolu Bijou da koy, maa ngi ko nuyu au passage. Bijou dafa def confrontation, ma xam ko ba muy doog a commencé nag. Confrontation ku fa dem rek doo bañ ñu confronté la, loolu mënta ñàkk. Bijou day fo rek, Bijou day fo rek, ndax Bijou sama wëllëre la. Bijou day fo rek, man loolaa ko jàppee, ndax magum jëm mu toll ni ndeyam mën a taxaw ne ko doo dëgg. Laaj naa ko devant tout le monde ne ko est-ce que da ngay wax sa ndey da ngay fen? Nu ma déedéet. Kon day fo. Su fekkoonte ne daf ko dëggalaat ne ma waxoo dëgg, diin gis sama réaction sur le sang. Mais nee na ma déedéet. Tekki su ma la waxutoon nii, su ma la defutoon nii, kon doo wax li nga bëgg a wax. Xëy na moom noonu lay liggéeyee pour yëngal Selbé. Comprendre nga? Man tudd mag Bijou, wax naa ko, bokk ma xeet Bijou jagana la sant, man ma sant Ndom. Bijou sama rakk la, Bijou sama rakk la, daf maa bëgg, ma bëgg ko. Bijou amoon na fi ay jamono, kenn ku ci nekk bul xool tey, da ngay xool démb. Amoon na fi ministre bu waxoon bu ma kenn invité ci benn télé, mu am télé yoo xam ne jàpp nañ la ministre booba wax. Mais Bijou dafa taxoon ne ma dama lay woo confrontation ci réew mi nga bokk, 2STV, ma ànd ak sama waa koñ dem. Kon li Bijou wax bu leen ko garaawal, man sama bopp garaawal ma ko. Sama xarit la, ñoo ànd ba ci buntu ba. Maanaam ñooñu ñu àndaloon moo leen dugalaale ci otom, yóbbu leen. Maanaam Bijou amul problème, xëy na dafa juum rek, nit ku dul juum amul. Suñu woy na ko, ñun loolu taxul ñu jàppal ko ko. Après ñu ngi fiy waxtaan, maa ngi numéro Bijou, yenn saa damay waxtaan ak moom. Même bu nekkee ñeneen nag ko digal aussi du Bijou. Bu fekkente ne ñeneen ñoo ma bëgg a déstabiliser, bu ñu utiliser Bijou. Ñi ma bëgg a déstabiliser ñoom mënuñu ma déstabiliser, parce que ëpp ñu ma fit, ëpp ñu ma jom, ëpp ñu ma sax xaalis.
Ndax maanaam richesse mi ngi ci xol, richesse mi ngi ci xol. Bu sa xol baaxee, sa xol rafet, yoo am nga lépp. Voilà, loolu la. Mais man xam naa lépp, ah, du Bijou, ah. Bu leen condamné Bijou.
Doguma la de, waaye comme ni nga ko waxee sànq, ne nga Bijou sa xarit la, da ngay waxtaan ak moom tout le temps. Ana lan moo tax Bijou, nga xam ne yéen ay xarit ngeen ba pare, muy jël yenn wax yi di ko teg sa der?
Déggu leen li ma leen wax, confrontation la ñu wax. Du raay. Non, man nangu ma ko. Su fekkoon ne dama ko ne waaw, daal di raay doq, ngeen mën a wax. Mais dama taxaw affronté ko, ne ko nag ndax di nga wax sa yaay du dëgg? Mu ne ma déedéet. Mo après xam na ne mer naa. Lim ci teg mooy su ma la def toon nii doo wax. Man Bijou, il faut mu won ma jëm jikkoom face à face, may doog a bàyyi Bijou définitivement. Te moom aussi dina ma bàyyi définitivement, ndax kenn ku ne joxo sa morom lekk, joxo sa morom naan. Mais Serigne Touba ñu boole, wax na ko fa. Serigne Touba moo tax ma jàpp Bijou, ndax sëñ Cheikh Béthio Thioune moo ko yar, sëñ Saliou ko yar. Loolu coloré boobu la ñu am daal. Waaw, te yaakaar naa kenn du ko mën a dindi. Waaw, mais nekkul ne daf maa ñàkk a jox respect. Xëy na juum na, ñëw na ci moom hasardement. C'est que duñ ma bëgg ma wax leen àdduna bi ñu xam leen na. Ñoom ñi nga xam ne ñoo yore média yi duñu dëggal ne Selbé mën na, ndax xam nañ ne loolu buñ ko defee ma nekk multimilliardaire. Léegi il faut ñu may jéem a damm pour nit ñi décourager. Yéen xamu leen chaîne bi noonu kese la. Maanaam faaw ñu jéem a déstabiliser pour nit ñi bañ a sawar ci man, ndax xam nañ ma. Wally Seck bi ma waxee loolu dem ay jamono ma digganteeg Bijou Ngoné, daf ma ne waaw, ay maamam amoon nañu ay jabaru jinne. Munoon naa ko sullil foofu ci plateau bi, ne ko yaa ma waxoon nangam, fekk na ma wax naa, mais seetuma moom li may confirmer. Xam nga man lan laa seet? Li may Yàlla di won. Keneen wonu ma. 5 heures laa añ, 5 heures laa añ, 5 heures la ma sama doom doogu gis. Yenn saa yi damay fatu, da nga ñëw fekk may waa gi sangu. Noonu rek la demee. Selbé, Selbé Yàlla la, kenn mënu ci dara. Selbé, Selbé yonent bi la, kenn mënu ci dara. Selbé taalibe Serigne Touba la, kenn mënu ci dara. Sama loxo bii Cheikh Ahmada Tijani nuyu na ma, sama loxo bii Cheikh Omar Fouti nuyu na ma, sama loxo bii Maam Baye Niass radiyallahu anhu nuyu na ma. Ñetti ñett doomu aadama yi tegalte naa ak ñoom ak loxo te fekkewu ma seen génération. Kon man le reste je m'en fous, je n'ai rien à foutre de, je m'en fous.